بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla Borom bi subhaana ci baaxam ak yërmandeem yombalal nañ ko ñu ci jàngal nag téere wam solo, muy kitaabu tawxid, muy téere kennal Borom bi subhaana ci àqam bu mag boobee nga xamante ni kenn yeyowu ko ku dul moom subhaana, muy jaamu ko moom kott walis leneen wala keneen. Yàlla nag ci mbaaxam yombaloon nañu ba ñu jël ci aslëf, ba yeggoon nag ci buntu bu bees boo xamante ni dégmaloon nañ ko woon démb, tàmbali woon ca laaya ji nga xamante ni moom la wubbee buntu woowee, mooy fa Yàlla subhaana di waxe ci Alquranul Karim: xatta ida fuzzi'a an qulubihim, ba laaya ji jeex. Tey nag, bu soobee Borom bi subhaana, dañ ciy toftale rek li mu rotal ci buntu bi ginnaaw laaya joojo ci waxub yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Waaye nag balaa loole ñu fàttali rek ni bunt wi, borom téere wi da ko ubbi ngir xamal ma, xamal la mbokk jullit wi le, ni nag malayka yi ànd ak tolluwaay gu mag gi ñu am, ànd ak seeni màggaay ak seeni sell yépp, waaye loole yépp taxul benn yoon ñu aajoo wala boog ñu yeyoo ñu jox leen lenn ci àqu Yàlla, mooy lenn ci jaamu gi. Li fi nekk daal mooy, mbokk jullit wi, malaaka yooyo ay jaam lañu, kenn waru leen jaamu. Te nag bu saxee loolee, wala boog bu saxee ca ñun ni malaayka yi kenn waru leen jaamu, kon boog waxu malaak bu boobaa dañ ciy dégg, mbokk jullit wi, ni keneen ku nekkul malaayka yooyo, kon ñi nekk ci bàmmeel yeeg, ñi ñu tuddee wàlli woog, garab yeeg, xeer yeeg yu ni mel, yooyu moom kenn waxul seeni mbir. Kon xanaa ñu wakkirlu ci Borom bi subhaana, jéema nag xuus ci bunt bi, di ñaan moom Borom bi subhaana mu yombalal ñu ko. Tafadal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. ورحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير. في الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قضى الله الأمر في السماء ضربت الملائكة بأجنحتها خضعانا لقوله، كأنه سلسلة في صفوان.
كأنهم سلسلة في صفوان.
كأنه سلسلة على صفوان.
كأنه سلسلة على صفوان ينفذهم ذلك حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير. فيسمعها مسترق السمع، ومسترق السمع هكذا بعضه فوق بعض. وصفه سفيان بكفه فحرفها وبدل بين أصابعه. فيسمع الكلمة ويلقيها إلى من تحته، ثم يلقيها الآخر إلى من تحته، حتى يلقيها على لسان الساحر أو الكاهن. فربما أدركه الشهاب قبل أن يلقيها، وربما ألقاها قبل أن يدركه، فيكذب معها 100 كذبة. ويقال: أليس قد قال لنا يوم كذا وكذا كذا وكذا؟ فيصدق بتلك الكلمة التي سمعت من السماء.
Mbokk jullit ñi, lii mooy xadiis bu jiitu bi borom téere bi rotal fii. Jubluwaay bi nag, comme ni ma la ko waxee ci njëlbeen, mooy leeral ma leeral la, mbokk jullit bi, ni malayka yi kenn waru leen jaamu. Xadiis bi nag, borom téere bi nee na ñu ngi ko jëlee ci saxiix, mooy ñu ngi ko jëlee ci saxiixul Buxaari. Xadiis bi, saxaaba bu mag boobe di Abu Hurayra moo koy nettali, jëlee ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Yonant bi di wax ni: ida qada Allahu al amra fi sama, mu ne bu nekkee ni Yàlla dogal na mbir mi ca asamaan, dogal na mbir mi ci asamaan, lu mu ci namm mooy bu nekkee ni Yàlla wax na, Yàlla wax na li muy wax moom borom bi, di ko wax Jibril, di ko digal li mu ko bëgg a digal moom borom bi. Loolu la namm ci bu Yàlla dogalee li muy dogal mbir mi ci asamaan, mooy bu nekkee ni moom borom bi wax na li mu bëgg solo ki mu koy solool moom borom bi. Gis nga, mbokku jullit bi, baat boobee mu jëfandikoo fii mooy qada Allahu. Alqada mooy ndogal, ñaari xaaj la. Alqada nawaan, ñaari xaaj la. Léeg-léeg ndogal bi day ñëw dellu ci mbirum lislaam, mbiru sharia, mooy lu ñu tuddee alqada alsharci, mooy digal yi Yàlla di digal ci sharia, def leen nangam, bu leen def nangam, ak tere yi. Kon ni mu rombe woon fa Yàlla di waxe: wa qada rabbuka alla taabudu illa iya, seen borom de dogal na, mooy ni waxoon nañ la, mooy digle na ne bu leen jaamu ku dul moom. Boobee mooy ndogalu mbir ci mbiru buy dellu ci mbiru diine. Am beneen dogal goo xamante ni nag mooy lu ñu tuddee alqada alqadari, mooy dogal goo xamante ni nag day dellu rek ci Yàlla, dogal yi muy dogal ci ni muy saytoo mbir yi ci àdduna. Kon mu dogal ni taw day am, dogal ni diw dina am doom, dogal ni diw dina am jëkkër, dogal ni guerre dina am diggante dëkk beeg dëkk beeg yu ni mel. Kon ni mu waxoon fële, fa qadaahunna sab'a samawat, ginnaaw gi mu dogal moom borom gi asamaan yi nekk juróom-ñaari asamaan. Loolee mooy alqada alqadari alkawni, mooy dogal koo xamante ni day dellu ci Yàlla ni muy saytoo mbir yi ak yu ni mel. Mu ne nag Yàlla bu dogalee mbir mi, mooy bu waxee li mu bëgg mu am, bu ko waxee, lan mooy xew? Mu ne darabatil malaikatu, bu boobaa malaayka yi dañuy dóori seeni laaf, xudaanan aw xadaanan, xudaanan aw xadaanan li qawlihi. Muy ni malaayka yi bu boobaa nag, bu Yàlla waxee li mu dogal, ñoom malaayka yi dañuy dóor seeni laaf. Dóor laaf yi ngir lan? Ngir torox loolu seen borom, ngir suufeel seen bopp ñeel seen borom, waaye ngir tiit koo xamante ni dab na leen ndax kaddu Yàlla googee. Loolee nag, mbokku jullit bi, lu muy firndeel rek mooy ni malayka yooyu Ay jaam lañu. Loolee mooy dóor gi ñuy dóor seen laaf, te dara taxul ñu dóor ko ndax tiit gi ñu tiit seen borom, toroxlul gi ñu toroxlul seen borom. Aha, loolee lu muy tekki, mbokk jullit wi, moo ni ñoom ay jaam lañu te ñoom ñu ragal seen borom lañu. Moo tax Yàlla wax ci yeneen barab ni ñoom bokk na seeni melokaan ragal gi ñu ragal Yàlla subhaana, yaxaafuuna rabbahum min fawqihim. Yàlla moo waxoon fële ca Naxl, mu ne ñoom dañoo ragal seen bopp borom mi leen féete kaw, mi leen féete kaw. Mu waxati feneen ci Anbiya, wa hum min xashyatihi mushfiquun. Mu ne tiitaange ragal Yàlla moo leen, moom la ñu àndal, tiitaange ragal Yàlla, wa hum min xashyatihi mushfiquun, tiitaange ragal Yàlla la ñu àndal. Bu ñu dooree loolee nag seen laaf joojo, mu ne ka annahu silsila ala safwaan. Mu ni loolee lu muy mel mooy dafay mel ni rek nga jëloon benn chaîne door ko ci safwaan. Safwaan mooy xeer woo xamante ni xeer bu ratax, xeer bu ni mel boo ci dooree, aha, lii di weñ dafay def benn, dafay riir, dafay riir riir gu tar. Lii nag, mbokk jullit bi, lu mu la bëgg a wax fii mooy ni lii lañ tuddee tashbih as-sam' bis-sam', as-sama' bis-sama' lal masmu' bil masmu'. Mooy ni ñoom bu ñu déggee nu ñuy déggee wax ji, ñoom nu ñu koy déggee nekkul jëmmu wax ji noonu la mel, mais seen déggin ñoom day mel ni, aha, day mel ni nga dooroon lii di weñ yooyo wala lii di seen yooyo nga dooroon ko ci xeer. Mooy lan la ñu nduroole loole? Mooy seen déggin ñoom la ñu nduroole ku déggoon tey jii ñu dooroon chaîne ca doj, waaye tekkiwul ni kaddu Yàlla moo mel noonu. Day mel ni rek la Yàlla waxoon wala boog la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ca gis Yàlla, mu ne innakum sa tarawna rabbakum kama tarawna alqamara laylata albadri. Yéen de di ngeen gis seen borom, moo ni waa jana dinañ gis seen borom, naam, biir àjjana, comme ni ñuy gisee weer wi jamono ji nga xamante ni dem na ba mot sëkk. Loolee lu muy tekki mooy gisin wi moo nduroog gisin gi, moo nduroog gisin gi ñuy gis weer wi, waaye tekkiwul ni borom bi ñuy gis moo nduroog weer wi. Kadalika fii déggin wi moo nduroog déggin gi ñuy dégg kaddu borom bi, moo nduroog déggin gi ñuy dégg weñ gu ñu dooroon ca xeer, waaye tekkiwul ni kaddu borom bi moo nduroog loolee. Naam, defe na leer na foofee. Mu ne nag yanfusuhum zalik, bu ñu déggee kaddu googee rek, kaddu gi nag day yegg fu sori ca ñoom, day yegg fu sori ca ñoom ba tiital leen tiital gu mag a mag a mag, ba tiit koo xamante ni day muur seen xol yi, ñu tiit. Aha, ginnaaw gi nag mu ne hatta ida fuzia an qulubihim, léegi tiitaay gi ñëw na, muur na seen xol yi, ñu ngi tiit. Gannaaw gi nag bu ñu dindee, bu ñu muree boobee tiit nga xamante ni muroon na xol yi, qaalu, bu boobaa ñu laaj, bu boobaa ñu laaj, qaalu ay saala baaduhum baada, ñu daal di laaj ñenn ca ñoom, laaj ñeneen ca ñoom. Lu ñuy laaj? Maada qaala rabbukum, lan la seen borom wax, lan la seen borom wax? Tiit nañu ba xëm. Naam, ginnaaw gi nag bu ñu ximmele ko, ñu laaj ñenn ca ñoom, laaj ñeneen ca ñoom, maada qaala rabbukum, lan la seen borom wax? Qaalu alxaq wa huwa alaliyu alkabir. Ñu ne moom de dëgg rek la wax, moom borom bi, loolu romboon na démb. Wa huwa alali, moom mooy ku kawe, mooy moom moo kawe ci jëmmam, ndax Yàlla mu ngi ca kaw, féete kaw lépp, jaxasoo wala ak lenn, bainun an xalqihi. Moom mooy ku kawe, melokaanam yi mooy melokaan yu gën a kawe, gën a tedd ci melokaan yi. Moom mooy ku kawe ndax moo féete noot lépp, féete lépp kaw ci nootaay, moom borom bi. Wa huwa al kabir, moom mooy ku màgg gi, ku màgg ci jëmmam, ku màgg ci Ay melokaanam moom Borom bi subhaana. Mu ne nag ginnaaw loolee, aha, mu ne fa yasmauha mustariqu as-sam. Kaddu googee ginnaaw gi nag bu malaayka yi commencé joxalante wax ji, di wax lan la Borom bi wax, ñu nekk fële di laaj ñeneen ñi, ñu wax leen ni ah, Yàlla lii la wax, ñu koy toxal di ko toxal. Bu boobaa nag mu ne mustariqi sam mooy seytaane yi, jinne yi nga xamante ni dañuy dem ca kaw di yëddu, di sàcc ay wax foofee, di sàcc lu ñuy dégg, di yëddu foofee. Mu ne jinne yooyo, ndax Yàlla waxoon na ci Alquran ni am na ay jinne yuy dem ca kaw di yëddu, di déglu, di yem a sàcc ay wax yoo xamante ni dañ koy mën a ñëw dégg ko, indi ko fii comme ni muy ñëwee ca kanam. Naam, aha, mu ne nag fa yasmauha mustariqu sam, kay dem di sàcc wax lu mu dégg, bu mu dégg, kay dem di sàcc lu mu déglu, kay dem di yëddu, aha, daa di koy dégg, daa di koy dégg. Ñëw na ci hadis luy tegtale ni ñoom jinne yi dañuy dem ba ci niir yi, ca niir yi la ñuy dem, foofee la ñuy dem ci niir yi ci kaw, aha, di fa nëbbatu nag, di déglu, di yëddu. Ñëw na ci hadisu Aïcha radiyallahu taala anha, muy wax ni moom dégg na yonent bi ne wax: inna almalaikata tanzilu fi lanaani wa huwa alsahab, fa tadkuru al amr qudiya fi lsama, fa tasriqu shayatinu alsam fa tasmacuhu. Aïcha di wax ni radiyallahu anha, di wax ni dégg na yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi di wax ni malaayka yi bu ñuy wàcc di ñëw ba ci niir yi, ba ci niir yi, aha, malaayka yi dañuy wax lan la seen Borom dogal. Bu boobaa nag jinne yi, seytaane yi yi doon yeddu daal di sàcc boobee wax loole malaayka yi di wax, di waxante seen biir ne Borom bi de dogal na nangam ak sangam. Ñoom jinne yi dem foofee, wala boog seytaane yi dem ca niir yi di yeddu, daal di dégg loolee. Buñ ko déggee, aha, ba hadis bi ñëw ci kanam, dina ñëw ñu mottali ko. Kon boog ñoom seytaane yi dañuy dem ca kaw ca niir yi di yeddu foofee, ndax am lu ñu mën a sàcc ca wax goo xamante ni malaayka yi ñu ngi ko joxar ban ci seen biir, ca la Yàlla subhanahu wa taala dogal pour mën ko indi fii ci kaw suuf, def ci ay mbir yoo xamante ni dina ñëw ñu junj ko, tudd ko ci kanam bu sobee Borom bi. Aha, mu ne nag wa mustariqu sam hakada baaduhu fawqa baadin. Mu ne nag ñoom ñi dem, jinne yi dem ci kaw di yeddu, di ut lu ñu sàcc, nii la ñu mel. Mu bëgg la wax ni ñenn ca ñoom dañuy yéeg ci ñenn ca ñoom, ñenn ca ñoom dañuy yéeg ñenn ca ci kaw ñenn ca ñoom. Waaw, mu ne wasafahu Sufyaan, Sufyaan ibnu Uyayna bokk na ca ñi nekk ci càllale xadis bi, bokk na ca ñu nettali xadis bi. Mu bëgg la woon ñoom jinne yi, ñoom seytaan yi dem ca kaw di yëddu, jéem a sàcc la ñuy dégg, lu ñu dégg la, ñoom nan la ñuy yéegee, ñenn ñi yéeg ci kaw ñeneen ñi. Mu ne aha, fa wasafahu Sufyaan bi kaffihi fa xarrafa, mu jël, aha, tënk loxoom bi, daa di koy, aha, daa di koy juutal, daa di koy, wala boog daa di koy dëngal. Am na lu ñu, am na benn nataal gu ñu yónnee ci canal bi. Noonee la, mooy ni dafa jël baaraam yi, baaraam bi gën a tuuti ci baaraamu loxo yi, lu arab tuddee xinsar, mu féetee suuf. Baaraam bi mag bi nag, baaraam bi mag bi ñu tuddee ko ibham, baaraam bu mag bi mu féete ko ci kaw. Yeneen baaraam yi, diggante baaraam yi nag, mu daal di koy, nu mu tuddi, bañ ko taqale. Noonu la ñuy yéegan seen kaw, ñeneen ñi yéeg ci kaw ñeneen ñi. Aha, mu ne wa baddada bayna asaabiihi, mooy diggante baaraam yi nag sëselewu ko, sëselewu ko. Moom Sufyaan, mooy ni lu mu bëgg a wax foofee mooy ni jinne yi dem ca kaw di yeddu, ñen ñi dañuy yéeg ci kaw ñeneen ñi. Nu ñuy yéegee ci kaw ñeneen ñi mooy comme baaraam, boo jëloon sa loxo baaraam daal di sa ba, boo jëloon sa tënk loxo daal di koy tàllal ba baaraam bi gën a tuuti ci baaraam yi, baaraamu loxo bi, naam, féetee suuf, aha, baaraam bi gën a, beneen baaraam bi féetee kaw.
Nga daal di nag bañ a sësale baaraam yi. Noonu la ñeneen ñi di yegg ci kaw ñeneen ñi. Mu ne fa yasmau alkalima fa yulqiyaha ila man taxta. Léegi nag ki gën a féete kaw ci ñoom, bu déggee wax joojo malayka yi wax ne Yàlla de dogal na nangam ak sangam, moom mu jël ko daal di koy sànni, wax ko keneen ki, ki ka gën a féete suuf, kooku jox ko keneen ki, ki ka gën a féete suuf. Noonu lañ koy joxalante, joxalante ba ñu ñëw ci suuf, ki gën a nekk ci suuf, ba ñu jox, ñu koy joxalante ba ki gën a nekk ci suuf. Mooy ni kon boog ñoom dañuy dégg baat wax ji nga xamante ni malaayka yi ñu ngi koy waxante seen biir ca la Yàlla dogal, wala boog ñoom bu malaayka yi di wàcc di indi dogalu Yàlla, li ñuy wax ni Yàlla dogal na ko, ñoom dañ koy dégg. Ki ko dégg nag jox ko keneen ki, jottali ko keneen ki, kooku jottali ko keneen ki gën a suufe. Noonu la ñuy dem ba ñu yegg ki gën a suufe ci suuf, kooku koy indi nag jox ko gisaanekat bi wala njabarkat bi, comme ni muy ñëwee ci kanam. Aha, mu ne nag noonu la ñuy def. Mu ne ba mu ñëw jox ko nag kii di njabarkat bi wala gisaanekat bi. Mu ne fa rubbama adrakahu ashihab qabla an yulqiyaha. Mu ne léeg-léeg nag ki nga xamante ni moo ko mujjee yore, balaa mu koy jox lii di njabarkat bi wala gisaanekat bi, léeg-léeg, aha, mooy safara soose di jóge ci biddéew yi, Yàlla di ko sànni, sa ñu tuddee ko shihab. Léeg-léeg balaa muy ñëw di jox mbir mi ki mu ko bëgg a jox ci njabarkat yi wala ci gisaanekat yi, léeg-léeg safara soose ñuy jëlee ci biddéew yi dina ko dal, dina ko dal. Léeg-léeg nag mu joxe ko laata safara soose di ko dal. Mu ne nag ginnaaw loolee, fa rubbama adrakahu shihab qabla an yulqiyaha, wa rubbama alqaaha qabla an yudrikahu, fa yakdiba maaha 100 kidba. Mu ne ginnaaw loolee nag bu ko joxee njabarkat googee, mu ne mu fen nag boole ca loolee mu dégg ci asamaan. Du ko ñëw rek joxe loole, da koy rax ak i nar ak i fen. Mu ne mu rax ko ki fen. Kan moo koy raxi fen? Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne moom jinne bi ko indi, moom seytaane bi ko indi, du ko indi noonu rek, mais da koy rax ak fen, jox ko njabarkat bi ak gisaanekat bi. Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet, moom kay li mu dégg noonu loolu lay jottali, waaye njabarkat gii, nit kookee di njabar wala gisaanekat googee, mooy jël wax joojo bo jaxase koog lu toll ni 100 fen, lu toll ni 100 fen. Wax ji mu wax nag, mu da koy jaxase lu toll ni 100 fen, nekkul ni da koy tënk ci loole. Li mu la bëgg a wax foofee mooy mu boole ko fen yu bare bare. Waaw, mun na yegg 100, mun na ko gën a yées, wala boog mun na ko romb. Lu mu ci nam rek mooy al mubaalaga, mooy wan la ni kookee du jël baat boobee rek yam ca, waaye da ci yokk loo xamante ni lu bari lu mu ci ñambaas sof ko ci wax ji. Mbokku jullit wi, balaa ñuy dem, hadis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ni seytaane yooyo di dégg di yëddu ca kaw, bu ñuy ñëw nag pour jox loole ñu yëddu ba dégg ko, aha, buñ ko ñëwee pour jox ko njabarkat bi wala gisaanekat bi, léeg-léeg laata mu koy dee kookee, laata mu koy wax njabarkat googee wala gisaanekat googee, léeg-léeg safara si ñuy sànni jëlee ko ci biddéew yi dina ko dal. Loolu lañ tuddee rajmu shayatin. Loole nag, mbokku jullit ñi, laata lislaam di ñëw, ci jamono ceddu gi amoon na. Loole laata ceddu gi di ñëw amoon na ci lu gën a wér ci waxu borom xam-xam yi. Mu ni laata Yàlla di yónni yonant bi amoon na loole, mooy ni jinne yi doon nañu dem ca kaw di yëddu, ñu leen di sànni lu ni mel, laata sax Yàlla di yónni yonantam. Li firndeel ni loole amoon na ci jamono ceddo ga laata sax ñu yónni yonant bi mooy hadith Ibn Abbas radiyallahu anhu, mu ngi ci Sahih Muslim. Ibn Abbas day wax ni: axbarani rajulun min ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam min al ansar. Mu ne kenn ci waa lansaar yi, bokk ci àndandoo yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ma xabaaree ni annahum baynama hum Julusun laylatan maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne benn guddi dañoo toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rumiya bi najmin fastanaara, rek ñu sànni benn biddéew, mooy safara soose. Du jëmm biddéew gi lañu sànni, mais safara soo xamante ni dañ koy jëlee ci biddéew yi lañu sànni. Bañ ko sànnee rek mu leer, mooy ni mu leer. Fa qaala lahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maada kuntum taquluuna fi ljahiliya ida rumiya bi mithli hada? Yonent bi ne leen: waaw, démb ak barki démb ba ngeen nekkee ci ceddo, boo leen gisoon li ñuy mel, mooy ni safara soosee ñu jëlee ci biddéew yi sànni ko, démb ak barki démb, boo leen ko gisoon, lan ngeen doon wax? Mooy lan ngeen jàppoon, lan ngeen gëmoon ca loolee? Qaalu: allahu wa rasuluhu aalamu. Ñu ne Yàlla ak yonantam ñoo gën a xam. Kunna naqul, waaye nag ñun li ñu gëmoon ca loolee moo doy mooy lii, li ñu doon wax ca loolee mooy lii. Saa suñ doon gis lu ni mel, lii lañ doon wax. Mooy lan? Wulida layla rajulun azim, wulida laylata rajulun azim. Tey de nit ku màgg juddu na. Wa maata rajulun azim, wala boog tey de nit ku màgg dee na. Moom ñoom bu ñu doon gis loolee, mooy safara yooyu, yow léeg-léeg di nga koy gis, te nga gis loolu la wolof tuddee biddéew bu fàq. Naam, ñoom bu ñu doon gis biddéew bu fàq, dañuy naan: ah, tey de nit ku màgg moo judd wala nit ku màgg moo dee. Bàyyil xel lu ñu lii wax ji, dinañ ci ñëw ci kanam bu soobee Borom bi subhanahu wa taala. Wa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: fa innaha la yurma biha li mawti ahadin wala li hayatih. Yonent bi ne leen: naam, biddéew yi kenn du ko sànni ndax deew diw kenn, déedéet. Biddéew yi kenn du ko sànni ndax deewu kenn, waaye it kenn du ko sànni ndax juddub kenn. Walakin rabbana tabaraka wa taala ismuhu ida qada amran sabbaha xamalatul arsh. Waaye li fi nekk kay mooy borom bi màgga, naam, borom bi tedd, borom bi nga xamante ni turam yi màgg nañu, tedd nañu, bu digg bu dogalee aw mbir, malaayka yi nga xamante ni lañ tuddee xamalatul arsh, ñi yenu arsh, ñooñu dañuy sabbal seen borom. Summa sabbaha ahlu sama alladina yalunahum. Mu ne ginnaaw gi nag, yeneen malaayka yi nekk ci asamaan si nga xamante ni moo topp ca ñi nekk ñi yenu arsh, ñoom it sabbal seen borom. Hatta yabluga tasbih ahla hadi sama addunya, ba sabbal googee yegg ci ñi nga xamante ni malaayka yi nekk ci asamaan bi gën a suufee. Thumma qaala alladina yaluuna xamalata al arsh. Ginnaaw gi nag malaayka yi nekk ci asamaan gi nga xamante ni moo topp ca ña yenu arsh, ginnaaw ñooñu daal di wax nag li xamalatil arsh, laaj ñi yenu arsh: maada qaala rabbukum? Lan la seen borom wax? Fa yuxbirunahum maada qaala. Ñi yenu arsh daal di leen xabaare lan la borom bi wax. Qaala fa yastaxbiru baadu ahli samawat baadan. Mooy ni ñenn ci waa asamaan yi, ñenn ci waa malaayka yi nekk ci asamaan di laaj ñeneen ñi, mooy ñuy laajante seen biir: lan la wax, lan la wax? Ñi nekk ci asamaan si laaj ñi gën a kawe, ñu wax leen, ñi leen gën a suufe laaj leen, ñoo ñuy joxalante li nga xamante ni mooy wax ja borom bi subhanahu wa taala wax. Hatta yabluga alxabaru haadi assama addunya. Noonu la ñuy laajante ba xabar bi yegg nag ci asamaan si gën a suufee. Bu ñu yeggee foofee nag, yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mu ne: aha, jinne yi nan la ñuy def? Daa di këf boobee wax, këf boobee wax, mooy ni sàcc nañu, daa di koy këf, daa di buñ ci fa lañ yem. Fa yaqdifuuna ila awliyaihim wa yarmuuna bi. Ñu daal di koy sànni nag seen parandoo yi nekk ci suuf. Mooy lan? Seen parandoo yi nga xamante ni, aha, mooy ñooy seet, mooy njabarkat yeeg gisaanekat yi. Mu ne nag: fama jaa'u bihi ala wajhihi fa huwa xaq. Loolee ñu indi ñoom déggoo ci kaw asamaan, loolee dëgg la. Walakinnahum yaqrifuuna fiihi wa yaziduun.
Waaye ñoom dañ cey yokk, dañ cey yokk, dañ ciy fen di ci yokk. Kon boog mbokku jullit wi, hadis bi dafay tegtale, hadis Ibn Abbas bi, ne sànni biddéew yi, jël safara soosee ci biddéew yi di ko sànni, aha, jinne yi dem ca kaw, seytaane yi dem ca kaw di yeddu, loolu amoon na laata lislaam. Waaye nag Yàlla jamono ji mu yónni yonent bi dafa gën a yokk ñay saytu asamaan si di ko garde. Ñay saytu asamaan si boobee da ko gën a yokk, da ko gën a yokk. Ngir lan? Ngir aha, jinne yi du ñu mën a dem di yeddu li Yàlla di wax Jibril ci Alquran, mu koy indil yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Loola tax jinne yi ba ñu waxee ni ñoom mujj bi ba ñu yónnee yonent bi dañoo dem ci asamaan si, fekk asamaan si fees del, muri at harasan wa shuhuban, fees dell ak ñu koy garde, fees dell ak safara soosee nga xamante ni képp ku dem di yeddu dañ la ko sànni. Looloo tax li gën a wér mooy ni aha, sànni biddéew yooyo ñuy dem di yeddu amoon na laata lislaam, waaye nag ca jamono yonant bi Yàlla da ko gën a yokk. Ngir lan? Ngir sàmm lii di Alquran, ngir sàmm li muy solo yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Mbokku jullit wi, laata nag ñuy woy ci firi hadis bi Ibn Abdul Wahab indi ci buntu wi, dañoo bëgg a taxaw tuuti rek ci hadisu Ibn Abbas bi fii nga xamante ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ba mu toogeeg saxaaba yooyu gis bidéew bi daal di faq, mu ne leen: lan ngeen doon wax démb ak barki démb ca jamono ceddo ga? Jamono ceddo ga la wax, bàyyil xel bu baax li muy wax. Bu leen daan gis lu ni mel, lan ngeen doon wax? Lan ngeen jàppoon ci lu ni mel? Lan ngeen ci gëmoon? Ñoom ñu ne ko: ah, lii de buñ ko daan gis dañ naan ah, nit ku màgg de judd na wala nit ku màgg gaañu na. Yonent bi xamal leen salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ne leen: fa innaha la yurma biha li mawti ahadin wala li xayaatihi. Gis nga biddéew yii kenn du ko sànni ndax diw juddu na wala ndax diw dee na, déedéet, loolu amul. Mbokku jullit ñi, lii yonent bi wax salawaatu rabbi wa salaamu day dàq pas-pas yu yenn doomu réew mi am. Naam, doomu réew mi ñu tuddee Sénégal, ñenn ñi am nañu ay pas-pas yoo xamante ni lii yonent bi wax salawaatu rabbi wa salaam dàq na ko, dindi na ko, naam, fokas na ko fale, naam. Ndaxte nag am na ñoo xamante ni, naam, ci doomu réew mi gëm nañu ni léeg-léeg day am kenn koo xamante ni ñoom jàppee nañu waliyu la, naam, jàpp nañu ku sell la, bu faatoo moom i ngelaw, ñu jàpp ni ngelaw googee ndax waliyu sangam, diw sangam moo gaañu, wala mu taw, wala mu sedd, wala nangam ak sangam, jaww bi daal am lu ca xew, ñu askanele ko dundam wala deewam. Loolee amul, mbokku jullit wi, loolee amul. Mbir yi nu ko Yàlla di doxale lënkalewu ko deewu kenn wala dundub kenn, déedéet. Ndax hadis bi yonent bi wax fii, fa innaha la yurma biha li mawti ahadin wala li xayaata, mooy ni biddéew yi kenn du ko sànni ndax diw judd na wala diw dee na, déedéet. Li gën a firndeel ni jaww ji li ciy xew, muy tawaki, muy neesa gi, muy lu mu mënti doon, ngelaw geeg yooyu, du parce que diw faatu na wala diw dund na, déedéet. Du parce que diw ñu tuddee walliw wala sëriñu tarixa wala nangam ak sangam gaañu na wala juddu na moo tax loolee di am, déedéet. Xoolal yonent bi ci jamonoom dañoo jàppoon weer wi, ci jamonoom dañoo jàppoon weer wi leen, mooy bis bi nga xamante ni yawma mata Ibrahim ibnu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy bis bi nga xamante ni Ibrahim di doomu yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi gaañu na, fekk bis boobee tombeek Yàlla jàpp weer wi, ñu jàpp weer wi. Ba ñu jàppee weer wi, mu ne fa qaala annaas, ñenn ci ñi ne kasafati shams li mawti Ibrahim. Déglul bu baax mbokku jullit wi, ñenn ñi ne ah, weer bi de li tax ñu jàpp ko mooy lu tubaab éclipse yooyu ñu tuddee, comme ni ko tubaab di waxee. Weer bi de li tax ñu jàpp ko ndax Ibrahim bi di doomu yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi moo gaañu. Kon tamit ñi ngay déggee ñu naan ah, Tey de ngelaw gi, ndaxte sëriñ sangam moo gaañu, xalif général sangam moo gaañu, moo tax ngelaw gi, moo tax taw gi, moo tax nga nangam ak sangam. Yooyu ñuy wax foofee. Fii ay nit ne weer bi dañ ko jàpp, jant bi dañ ko jàpp, ndax lan? Li mawti Ibrahim. Yonent bi ndax bàyyi na leen ca? Déedéet. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna alchamsa walqamara la yankasifaani li mawti ahadin wala li hayatihi. Ne leen hey, déglu leen bu baax. Ne leen hey, déglu leen bu baax. Lii di jant wi, lii di weer wi, ñaar yi amul benn buñ ci jàpp ndaxte diw, ndax diw gaañu na, diw dee na, wala diw juddu na. Déedéet, loolu amul. Loolu it la ñuy wax, nekkul ni taw bi soobu na ndaxte diw gaañu na wala diw dund na, juddu na. Déedéet. Nekkul ni ngelaw gi wuppu na, naam, ndax diw gaañu na wala diw juddu na. Déedéet, yooyu amul. Li fi nekk kay, fa ida raaytum fa sallu wad'u Allaha. Li fi nekk mooy ni boo leen gisee jant bi ñu jàpp ko wala weer bi ñu jàpp ko, dem leen ngeen julli ji, dem leen ngeen julli ji, dem leen ngeen ñaan seen borom. Kadalik boo leen gisee ngelaw gi wupp, def leen li leen sunna jàngal ci ñaan. Waaye bu leen jàpp benn yoon ndax diw moomee moo gaañu wala diw moomee nangam ak sangam. Loolee amul. Loolee pas-pasu aljahiliya la, mooy waa ceddo ga démb ak barki démb laata l'islam di ñëw, ñoo amoon pas-pas bu ni mel. Te yow nag, mbokk jullit bi, nee nga laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah. Nee nga Yàlla mooy Yàlla moom kott bu ñu war a jaamu, muy jaamu ji dëgg, muy Allahu rabbul alamin, yonent muy ndawam. Te lii la na ndaw Yàlla wax. Loolee nga ba nga waxee loolee, war nga set ba set ca pas-pasu ñi nga xamante ni ñooy ceddo ya. Mbokk jullit bi, bu ñu delloo nag ci hadis bi, yonent bi xamal nañu ni seytaane yi dinañ dégg wax ñëw nag, ñoom imma ñoom ñu jaxase koog ay fen yu bari, dee ko gisaane kat wi wala njabarkat wi, wala boog ñoom niñ ko déggee lañ koy indee. Waaye gisaane kat googe, ndaxte moom saay-saay la, yéeféer la, da cee boole ay fen yu dul jeex. Naam, wax ko nit ñi. Yonent bi alayhi salaam mu ne wax joojo nag, mu ne nit ñi nag, fa yuqaalu: alaysa qad qaala lana kaza yawma kaza wa kaza kaza wa kaza. Moom nag bu nit ñi ñëwee, muy gisaane wala muy njabar, wax leen wax joojoo nga xamante ni dégg nañ ko ci asamaan te muy dëgg, boole ko fen. Ba loolee bu amee, mooy wax jooje da doon dëgg, bu amee nit ñi commencé naan waaw, boo leen teree lu ni mel ne ñii ay narkat lañu, ñii ay soskat lañu, ñii dañuy duural Yàlla. Naam, boo leen waxee lu ni mel, ñu ne déedéet kay, xanaa bis sangam ak sangam, fàttali ko bis sangam sangam moo ñu fi waxoon nangam ak sangam, te loolee mujj na am, te loolee mujj na am. Mooy ni nit ñi yonte fa yusaddaqu bi tilka al kalima allati sumiat min as-sama, nit ñi di ko dëggal ndax wax joojoo ñu déggoon ci asamaan si, loolee tax ñu koy dëggal. Mooy ni bàyyi nañu fen yu bare bare, téeméeri fen yi bàyyi nañ ko. Naam, téeméeri fen. Ñaata mbokk jullit ñi, ñaata ci ay nit ñooy addu ci Sénégal ci ay mbir? 2000, 2000, li nit ñi tuddee l'an 2000, Sénégal dafa amoon lu ñu tuddee élection présidentielle, mooy ñiy jongante di laaj nguur gi. Am kenn koo xamante ni amoon tarixa bu mag a mag ci tarixa yi nekk Sénégal, moo ko jiite. Mu ne diw mi fi nekkoon moom mooy gañewaat, mu ni mooy ranguwaat mbir mi. Ñu dem ba ci cëppaandaw gi, loolee mu waxoon teggeeku, dara amu ca. Loolee mu waxoon teggeeku. Mbokku jullit ñi, ñaata yoon la nit ñi nekk seen caaxaan yooyu, ñi di football, ñi di basket, ñi di lamb, ay nit góor ak jigéen, gisaane kat nan nangam ak sangam, ay yoon yu bare, yoon yu bare, li ñuy wax dara du ci am. Waaye léeg-léeg dañuy tandus wax benn wax boo xamante ni dëppoo na, nit ñi jàppal leen rajo yi, télé yi, journal yi, màggal leen màggal goo xamante ni mooy ni bàyyi nañu junni fen, téeméeri fen, million ngi fen, bàyyi nañ ko ngir lan? Benn wax goo xamante ni da doon taafanto rek ay wax ba daj ca. Mooy ni nit ñi war nañu yeewu, mbokk jullit ñi, xam ni njabarkat yi, xam ni gisaanekat yi, ñii ñëpp Ñii li ñuy wax dara du ci dëgg, comme ni ko yonent bi wax. Te it topp leen nag, mbokku jullit ñi, gëm li ñuy wax, mbokku jullit ñi, loole dina ñëw ci téere bi. Loole moom da lay summi ci lislaam, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon boog hadis bi, mbokku jullit ñi, jàngal nañu ay mbir yu bari. Bokk na lu mu ñu jàngal, ndekete yow malayka yi lu ñuy baax baax baax, duñu kenn waru leen jaamu. Ndekete yow malayka yi lu ñuy jege borom bi yëpp yëpp yëpp, kenn waru leen jaamu. Ndekete yow malayka yi lu ñuy sell sell, ñu ngi fees dell ak ragal seen borom, kenn waru leen jaamu. Ndax lan? Ndax nag ñoom ay jaam lañu ba nga xamante ni bu ñu déggee seen waxu borom, tiit gu mag moo leen di jàpp, tiit gu mag moo leen di jàpp ba ñuy daanu xam ak di laaj seen borom lu mu wax ak yu ni men. Ku ni men, mbokku jullit bi, jaam la comme yow, kenn waru ko jaamu. Lii nag bu saxee nii, te moo sax ni malaayka yi nii la ñu war a jëflanteeg ñoom, mooy ibaadu Rahman lañu, ay jaamu borom bi lañu. Kon boog asamala keneen ak keneen koo xamante ni tollul fii malaayka yi, keneen ak keneen, waxuma la malaayka yi, ay nit yu bare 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 ñi ko jiitu, ñi mu jamonoonteel, ñi ñëw seen ginnaaw, mën naam ropp nañ ko, bal amul sax mën naam roppi nañ ko ci ragal Yàlla, ci mbaax. Te ñooñu kenn waru leen jaamu asamaan ak moom. Mooy ni daal, mbokku jullit ñi, diggante asamaan ak suuf, ak ci kaw asamaan ak ci biir suuf, naam, kenn waru ci jaamu kenn ku dul Allahu rabbul alamin. Kenn waru ci jël lu toll ni ban banu puso jox ko keneen, loo xamante ni Yàlla rek ko yeyoo, jox ko keneen, na nekk malaaka, na nekk yonanta, na nekk leneen ak leneen. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dundal ñu ci tawxid, rey ñu ci tawxid, waaye it mu def suñu dëkk woowee di Sénégal dëkku tawxid, ba wax yiy jug, wax yiy jug di askanale ay mbindaafoon yenn mbir yoo xamante ni kenn war ko askanale ku dul Yàlla. Wax yuy jug di woo nit ñi, di leen xirtal ci ay jaam yoo xamante ni mënuluñu seen bopp dara. Wax yuy jug di askanale ñu ni men yenn ci jaamu yi, wax yooyu daaj fay dakk dañ fa. Naam, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def dëkk boobee di Sénégal ak mboolem dëkk jullit ñi, dëkk goo xamante ni jaamu gi yëpp ñu ngi koy jëlee lan ca la yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi jàngale, moom dong mu nekk royukaay yu ñëpp, mag ñeeg ndaw ñi, góor ñeeg jigéen ñi. Naam, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala képp ku jug nag ngir jaxase diine bi, layal loo xamante ni kenn mënu ko layal ak Alquran ak sunna, képp ku jug ngir nax nit ñi ba dugal leen ci le yoon woo xamante ni Yàlla soobu loo leen ci, ku ni men bu nekkee ni ci nekkul ci tayeefam, ñàkk xam moo tax, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jubbanti ko ba mu leer ca moom ne li mu nekk wérul, mu tuub dellu ca Alquran ak sunna. Bu nekkee nag xeex diine Yàlla génn yonent bi moo tax mu jóg, Yàlla na Yàlla dox digganteem ak jullit ñi. Naam, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def dëkk boobe dëkk bu am jàmm, dëkku diine, ñi ko jiite it nekk nitub diine, baax nge ñeel xeet wi, tënk xeet wi ca Alquran ak sunna, Yàlla yombalal leen seen digal seen liggéey boobee. Ñi ñaan Yàlla mu jégal suñuy wayjur yi jiitu ak mboolem jullit ñi. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba khalil arrahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man dana bidinihi ila yawmi ddin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.